Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, gannaaw bu ma leen nuyuwaatee rek damay dikkaat ak yéen ci kon beneen ko xabaar. Tey ji nag damay dem ak yéen ca milieu showbiz ba la illa foofu dee ngay tàng jër ndax nopp dalooti na fa. Bu juróom-ñaari yoon rek daal di koy yàq lañ fa daal di wax de cey loolu du samay wax nag. Xaritam bii di wuyoo ci turu Sofia Sène moo ko daal di wax de, jiiñ ko kii di Mbathio Ndiaye cey fecckat bi del seeti na de kon ma nga ca kaw seen ba. Kon fi mu ne nii daal ma ngay lëmbi réseaux sociaux yi moom Mbathio Ndiaye, am Mbathio Ndiaye indil Mbathio Ndiaye. Waaw, jëlati na buzz bi de. Fi mu ne nii daal kenn ku ne yaa ngi ne ŋawti ŋawtee ki nga xam ni moom moo di Mbathio Ndiaye, gannaaw rek ba ab audio kon daal di fuité ci digganteem ak xaritam boobu di wuyoo ci turu Sofia Sène, moom mi la di Mbathio Ndiaye. Kon xaritam bi ma ngi koy xam la ni rek ni ko mënuma yàq, ndax yow mi nga xam ne dangaa yàgg a wane rek say awra fii ci biti Sénégal, fépp fu waay génn man gis say awra, kon man gàcce ngalaama man, ndax amoo lenn loo xamante ni si nag man nga ma ko war a mën a wax. Muy ay accusation yu garaaw yoo xamante ni si ni kon daal di nañ koy jël rek gàddu ko ci ndodd kii di fecckat bu siiw bi nga xam ni kon kenn dootu ko présenté ci li nga xam ni moom moo di milieu showbiz bi. Ci audio boobu nga xam ni kon dafa daal di fuité rek, moom xaritam bi man koy xam ne ni kii di Mbathio Ndiaye ëmb na juróom-ñaari gone daal di koy yàq, muy ay révélation yu garaaw yoo xamante ni si ni wax dëgg Yàlla fi mu ne nii kon daal di nay lëmbe li nga xam ni moom moo di réseaux sociaux yi lool lool lool. Lii nag di ab révélation boo xam ni kon kii di Mbathio Ndiaye ab xaritam daal ni koy jël rek gàddu ko ci ndoddam, muy taqal goo xamante ni si ni ak tuuma goo xamante ni si ni kon war na ci rek génn moom fecckat bi kon daal di ci seetal deram. Ci audio boobu kon boo ko déglu rek ña nga cay yàkkante lu mel ni xamee kii ni xarit bi kon maa nga cay yàq kii di Mbathio Ndiaye loo xamante ni si ni weñ wu ca takk rek daal di daanu, ndax moom mi la di xarit bi ma ngi cay xamle ni yàgg na defal teranga kii di Mbathio Ndiaye, waaye la mu ko fayee moo ko neexul te ko doon jéem a enregistré ngir rek yàq ko, waaye loolu kon mujj la antu ba tax moom xaritam mi kon daal di def réplique rek, def ab audio boo xamante ni si ni kon ma nga cay yàq lu mel ni xamee kii di Mbathio Ndiaye, ndax la mu ca wax moom moo garaaw, ndax xam leen ni kii di Mbathio Ndiaye yow say awra rek wala say taat kon da nga ko yàgg a wane ci li nga xam ni moom moo di réseaux sociaux yi, te man mii di Sofia Sène kon man gàcce ngalaama, ndax amoo lenn loo xamante ni si man nga ma ko mën a daal di wax. Waaye yemu ca lam ca teg moo garaaw, ma ngay xam ne ni kii di Mbathio Ndiaye kon ëmb na juróom-ñaari gone rek daal di koy yàq, muy wax ju doy waar joo xam ne kii di Mbathio Ndiaye sénégalais ñi ngi xaar rek mu daal ci génn indi ci ay leeral. Ci milieu showbiz bi foofu la xewee de. Kon daal lu ci manti am xam leen ni kaa bi daal dañ leen ko toppal, lu ci manti am daañ leen ko indilaat fii ci seen 313 digital, dégtal leen ko. Kon dañuy jàll ci loolu wax ci leneen, ndax waykat bi di Sidi Diop kon jooy yëkkat rek la daal di def gannaaw ba nga xam ne dañ koo daal di rejeté li nga xam ni moom moo di ab visa wam bu mu doon sàkku ngir dem fële ca Amérique. Moom Sidi Diop kon boo moytul rek du dem fekke ji benn Afro Fest boo xamante ni si ni kon kii di Mo Gates moom moo ko organisé rek le 23 septembre yi nga xam ni kon moom lañ daal di dëkkmal fële ca New York, États-Unis. Moom Sidi Diop day jooy yi kat kon rek la daal di def gannaaw ba nga xamante ni kon daal di nañ koy gàntal ak ñaanu visa wam fii ci ambassade bu Amérique fii ci Dakar. Moom artiste bi nag loolu neexu ko, ndax da ko naqari lool ba tax na dafa daal di jooy yi kat métti lu ko. Waaye nag du moom kese, ndax kii di Wally ak Viviane ñoom aussi tamit boo xoolee rek fan yee ca gannaaw kon ñoom aussi tamit dañ leen a gàntaloon seen visa ngir tukki gi ñu doon bëggoon a amal fële ca Canada ak États-Unis. Mu doon loo xamante ni si ni kon dafa commencé di bare ci sun artistes yi nga xamante ni si ni dañuy bëgg a jóge fii ci Sénégal rek ngir dem tëggi fële ca bitim réew. Kon mbokki internet yi, jërë ngeen jëf, lii la ñuy indiloon ci xabaar, di leen joxaat dig daje ci beneen numéro, di leen wax ngeen wéy di continuer di abonné, di bës ci cloche de notification yi ngir ngeen mën di jot suñu yeneen vidéo yi ñu fiy dugal.